Bismillah. Waaye ñii dee ci géej gi lee, xanaa nguur gi mënu ci dara? Looloo ma jaaxal. Tribune yéene kaa ne Cyprès Mbao day, waaw, dama ne la bilan baa ngay gën a diis, ndax lu tolloog juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illallah. Ginnaaw juróom-ñaari néew yi nga xam ne nag maanaam gis nañ leen day àjjuma ca ngoon, waaw, am na beneen néew boo xam ne day gisaat nañ ko kon ca taatu géej ga. Yéene kaay dee média gi ne 10 ci ay doomu aadama dee ñoo dee ca Malika gële, ca jamono joo xam ne ne xale yaa ngay lab di dee rek. Waaw, Tribune yéene kaay nee na code pénal ba day ak code de procédure pénale ba yéen wàllum terrorisme ko, ah, loi wu fitna la, loi de la terreur. Moo taxit Macky Sall ak waa nguuram day yekk nañ leen lu mel ni xeme mar di tali. Alaaji Malick Gakou, waaw, nee na gis nga loi bi lé xuus maa ñàpp, fitnaal nit ñi, jaay doole la, lu leen neex lañ def. Les fa yéene kaay ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, waaw, loi bi la day kumba am ndey kumba am ndey la. Nee na ñoo yaay la waa bitim réew santaane googe, il faut ñu wàccoog moom, ñoom waa nguur gi. Waaw, loolee la ñu taafantaloo di ay engagement internationaux, tax na ba ñu indi nag ay coppi ci code pénal bi lé. Waaye nañ xamal Macky Sall ne ko fàtte xëju fii, waa bitim réew yooyee lay taafantaloo kon ba indi am coppite ci loi bi. Yéene kaa gi ne waaye lu mujj lu yàggul dara mooy wàllum parrainage gi lé, lan la ci cour de justice bu CEDEAO googe daal di wax, dafa tax Macky Sall dellu ginnaaw? Déedéet. Yéene kaay mbay càndum gi day, waaw, nee na santaane yi nga xam ne tribunalu CEDEAO googe waxoon na ko nag ci dossier Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall, waaw, mais Macky Sall ak nguuram gi kon dañ koo jël football ko tegee ko ne te boo waxee rek ñu ne la wàllum souveraineté, Sénégal daal moo moom boppam, kenn du leen jàdduloo gauche ni droite, ñeng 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 patati patata. Waaye dama ne la santaane woo Khalifa Sall moomee ak Karim Wade la ca cour de justice bu CEDEAO wax, nguuru Macky Sall gi dañ koo jël kon football ko sànni ko ca mbalit ma nag laa la wax. La ilaha illallah. Sur Quotidien gis nga wàllum coppite googe ca code pénal ba, waaw, taxawaayu opposition bi, El Hadji Hamidou Kassé day nee na gis nga opposition bi lé wala sax ñenn la rek ci ñoom de, mais lii ñuy def mooy seen rôle. Lu nguur gi wax, jéego bu ñu def ñu ne du dëgg, te passé wu ñeent laa la wax, nekk ci rajo yi, télé yi la di ngal-ngali, bëgg a indi fitna ci réew mi lé. Fitna gi daal lañ jël léegi daal di koy ndayale wàllum politique bi wala bàyyile ko ko yenn ci opposition bi daa wax de. Waaye nag na leen leer ne duñu nangu mokk ab minorité passé wu ñeent bëgg a indi fitna ci mim réew du fi amee. Man Alaaji Hamidou Kassé maa ko wax. Mame Mbaye Niang ci enquête yéene kaay, waaw, ne man moom waa kër Ousmane Sonko laay waxal, lu ñu bax ñu ngeer ko daa la wax, parce que gënuñ ñoo déterminé wu. Mame Mbaye Niang mooy wax de, ana ko fi indi fitna gi. Termine yéene kaay ne xoolal ma Alassane Balde mi nga xam ne journaliste dañ koo teg loxo, caxat-caxatee ko, brutaliser ko ajuma ji ñu génn te mu nekkoon ci wàllum reportage. Looloo tax ba groupe des médias day dana porter plainte ne kii di commandant Saliou Ndaw. Waaw, fu laa jaay Dakar waa Grand Place de. En tout cas opposition baa nga jug kocc jóg taxaw laa la wax ne wàllum forcing bi la du fi amee, parce que coalition jot na, waaw, nee nañu wàllum jaay doole rek, def lu leen neex, forfaiture lañ voté en urgence. Maître Moussa Diop, waaw, daal dinay naqarlu kon lu nu mel de yemu ca, parce que ci biir alerte, waaw, nee na troisième mandat daal du fi amee. Bu laajee manifester, man maître Moussa Diop danaa manifester. Alaaji Malick Gakou day ci waa Grand Place, waaw, nee na boo saganee nag dana kalaame kon ñi le ca conseil constitutionnel. Looloy dëgg de. Emmanuel Defuloy, journaliste français la, waaw, nee na France ci boppam kon day indi ay magistrat ci Sénégal gi le ñuy bind ay loi. La ilaha illallah. Ay ana indépendance. Maître El Hadji Amadou Sall ci tribune yéene kaay, waaw, nee na ay erreur yu garaaw moo am ci loi bi lé. Erreur nag bu xasee ba am rek am na, horreur la, horreur la. Réew mi quotidien ne il faut kenn dee de ci diggante opposition bi ak nguur gi, kenn dana ca dee de, mortal combat la de cooki fin, parce que gis nga Sénégal gi lé day politiser wàllum terrorisme gi laa la wax. Maar di tali, waaw, xoolal ma kaddu yi nga xam ne kon moom la Cheikh Tidiane Gadio yëkkati ci suñu xabru yenn ci ay kilifa diine, waaye Cheikh Tidiane Gadio dootu ko defati. Gars yi ŋàññi nañ ko, dal ci kawam, xaw nañ koo rey. Xanaa génération kàcci kàcci la. Yéene kaa gi ne coppite gi nga xam ne na mën nañ koo indi ca code pénal googe, waaw, waa G20 jàngalekat ya bisu tey bi altine tey dañuy gereew. Vox Populi ne dëgg la, jàngalekat yi kay la ñuy sàkku ci Macky Sall mi la mooy mu nii la loi bi laa la wax. Dakar Times ne génnee ay firnde ne terroriste yi la boo sàgganee ñu daal Sénégal jaare ko ci Casamance ak ci Kédougou. Waaw, Macky Sall ci boppam moo war a génnee kayit yi nga xam ne moom la ko direction renseignement national bi jox. Enquête yéene kaay ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi cay Amazone Fouta bi la, ndekete moom section APR bu Wakaam gi la la nekkoon, adunay dox bam soppeeku Fouta Tampi, ndaxte goo xam ca boppam Fouta googe la bëgg mu développé, looloy dëgg. Waaye xale bu jigéen bi léegi dañ koy menacé ba daanaka 2 fan yu ne mu daal di tuxu wutaat feneen fu mu dëkk. Malal Diallo APR Pikine, waaw, nee na ay nit ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall gi la ñu ne ñooy financé waa M2D opposition bi la. Waaw, Aliou Sané Y'en a marre ci la Sénégal, waaw, nee na gis nga bu ñu demee ba nit ñoo xam ne yow ñoo daaneeloon Abdoulaye Wade, tey ñoom ñooy jàppale Macky Sall, xanaa lii mooy tës. Waaw, waaye ñoo Abdou Karim Gueye Xrum Xaax lan lañ def lu dul manifester pacifiquement ci jàmm ngir loi bi buñ ko voté, ñu jàpp leen, door leen, gaañ leen. Waaye lii lan mooy ndeyam? Aliou Sané ne Macky Sall nag na ko leer ne loolee duñu ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg laa la wax. Source aané waaye Ousmane Sonko ak Mbéri Sylla mi lé doon xeex ca assemblée, waaw, lan moo tax ba daanuñ leen? Article 55 ba ca 59 ba day ca biir penc ma la ñu wax, te Ousmane ak Mbéri ca ool ba lañ nekkoon, looloo leen sauvé. 24 heures yéene kaa ne Abdoulaye Xuma day, waaw, déclaré na candidature am ca commune bu Kaolack gale. Farma Boy bu PDS day fekk na Xuma laas déclaration candidature ya day ma nga mel ni tulleeg male. Dama ne la Cheikh Issa Sall investir nañ ko kon ca Mbour. Sitor Ndour nee na Fatick dara soppeeku fi laa la wax, kon man candidat la. Abdoulaye Xuma day candidat la ca Kaolack. Yéene kaa gi ne waa Benno Bokk Yaakaar day investir nañ Sidiki Kaba ca Tambacounda gale. Tribune yéene kaa ne waaye ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak Mamadou Kassé day DG Sicap nee nañu du ci dal tey te du ci dal ëllëg laa la wax. Ndaw Mamadou Kassé yooyee ci évidence yéene kaay, waaw, nee nañu Sidiki Kaba doyu ñu, Mamadou Kassé moo ñu doy ci Tambacounda gi le. Tribune yéene kaay ne ngir daal ñuy jël nag entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi day askan way yeewoo ceeku la naay buux nañ chinois yi ba chinois yi jógee nañ fa laa la wax. Source aané askanu bi ñoo na googe ak usuy, waaw, juguñ di tiital chinois ya ne leen gàddu leen seeni bagage te dem, ñoo war a faratal société nationale yi de. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day ma nga woon ca kër Khalifa Sall doon ko jaale. Le Quotidien yéene kaay ne Macky Sall mi dem seeti Khalifa Sall day la fa doon ñaaw, Marème Faye ko defar de. Ah, dama ne la première dame bee defar terrain ba ngir ñaari sàlleen yooye mën a toog. Dem naa ca lamb ja, arène yéene kaay ne Moussa Ndoye day Sa Thiès daal dina koy daan, da koo nax. Alioune Seye numéro 2 door na Issa Pouye mu toog. Allahu akbar. Youssou Ndour day doomu Père Balla, waaw, daal dinay daaneel Bébé Julde. Bu leen fàtte ñaa bu ndaw day moo daan jël wu amul benn werante. Waaye lamb ji moom weekend bi sàjjoon na di, waaye lamb ji de ak lu mu sàjj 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 du gën a sàjj suñu pétrole bi laa la wax, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.